Asalaamaaleykum mbokki internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu teewlu ak ànd bi ngeen di ànd ak Thiey-Dakar.net ak suñu chaîne YouTube bi di Thiey Dakar. Ñu leen di dalal ci jotaay xibaar bi nga xamante ne mooy 7 à la une. Tey nag 7 à la une bi nañ ko dooree ak tolluwaayu mbas mi di Covid 19 fii ci biir réew mi. Buñ ci jógee, dinañ wax ci histoire ki nga xamante ne mooy Cheikh Niass, ab émigré boo xamante ne dafa jógee woon Tugal ngir ñëw màggal yi. Ci ab altercation bu mu am ak benn policier, ñu jot ko cee yóbbu garde à vue, mu mujjee prison, fa la jaaree tamit faatu. Jabaram agsi na démb ci dimanche bi fii ci Ndakaaru Njaay ngir demander ab contre expertise, ndax ñoom dañoo jàpp ne jëkkëram li ko rey du mort naturelle comme ni ko autopsie bi xamalee. Ca Touba nag, ñaari soxna yoo xamante ne ay wujju percogo lañ, ñoo doon xeex ba daal di fay màttante. Kenn ki nag, bi mu jotee màtt ki ci des, dafa ko màtt ba tuñ bi dagg. Daggit boobu sax ba tey ñu ngi koy wër, kenn gisatu ko. Ci ñooñu la ku nekk porté plainte moroomam, ñu mujj leen di jàpp, defeere leen. Fii ñuy wax ak yéen, ñu ngi prison. Dinañ yaatal ak yéen ci biir xibaar yi. Dinañ wax tamit ci ki nga xamante ne mooy Omar Pène. Moom nag dafa leen lu dul bëgg a rendre hommage kii di Thione Seck, ginnaaw bi mu faatu léegi def na 6 weer. Moom nag ci Institut français bu mu doon amal ab prestation, ci la xamle ne dafay génne album boo xamante ne Thione Seck la koy déjee ngir rendre hommage yi nga xamante ne xaritam la, mais aussi camarade am la. Bu leen taaxaloo ginnaaw bàkk bi, ñu yaatalal leen ponk yi nga xamante ne moom lañ leen jukkil. Comme niñ leen ko waxoon sànq ci bopp xibaar yi, Covid 19 bi nag fii ci Sénégal wàññeeku na fi bu baax a baax a baax a baax. Troisième vague bi daanaka booy xool sax amatul li nga xamante ne moo tax ñuy wax, ndax ginnaaw ay test yu ñu def, deux cas positifs donc moo ci ñëwaat, benn décès amuñu ko ci dimanche bi ñu génn. 10 nit fi mu toll nii ñoo ci nekk réanimation. N'empêche, ministère bi nga xamante ne moom lañu dékk wàllum wér-gu-yaram gi ñuy ñaax askan wi ñu continuer di wéral mesure barrière ngir mën a dàq mbas mi di coronavirus bi définitivement fii nga xamante ne mooy Sénégal. Ñu wax ci histoire bi nga xamante ne moo xew Touba, di ab xeex boo xamante ne ñaari wujj percot ko ñoo jote woon di xeex ñoom ñaar. Loolu nag mi ngi xewee ca quartier bi ñu naan Saxal ko ca Touba ci weekend bi ñu génn. Ki nga xamante ne mooy Essar nag moo màtt ki ñuy wax Ka Fay ba tunam dagg ba daggit ba sax fi mu toll nii kenn gisagu ko. Ñoom nag li leen jotale du leen lu dul ay mbirum dàll, ndax Essar dafa ñëw ki di laaj ki nga xamante ne mooy Ka Fay ay dàllam. Kooku yaakaar ne doomu ki ñu njëkk a wax ne SR moo sol ay dàllam. Bi xale bu góor bi nag ñibbisee sol dàll yi, Ka Fay daal di mer, soññ ki nga xamante ne mooy Essar, ginnaaw bi mu ko jiiñee ne moom moo jël ay dàllam. Ci xeex boobu nag, moom moo njëkk a màtt ki nga xamante ne mooy Essar ci baaraam. Bi ko kooku màttee nag, Essar dafa fayee ku màtt ko ci cun bi ba tun bi dagg ba daggit bi daal di dañ. Biñ ko jógee nag la ñu dem, ki nga xamante ne mooy Ka Fay dem hôpital, mu defal ko ITT de travail boo xamante ne 27 fan la. Mu jaaree fa dem police bu Ndaamaatu, dem porter ji plainte. SR tamit moom tamit dafa dem tamit hôpital, ñu defar ko certificat médical boo xamante ne 3 fan dong lay toog te du liggéey. Moom tamit mu dem porter plainte. Ci ginnaaw bi la police Ndaamaatu ñu jàpp leen ñoom ñaar ñëpp, ñu defeere leen, daal leen di yóbbu fee nga xamante ne mooy prison centrale bi nga xamante ne moo nekk foofee ca Bawol. En attendant ñu leen di juger ñoom ñaar ñëpp ngir bagarre ak blessure yoo xamante ne réciproque la, ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk dafa gaañ moroomam. Ñu àddu ci mbirum ki nga xamante ne mooy Cheikh Niass. Moom nag depuis màggalu Tuuba gi bañ koy waaj ba fi mu toll nii, coole ba tey dañagul, ndax moom ab policier la joteloon ci yoon bi mu ko jàppee woon di ko laaj ay ab papier. Fa la mujjee ñàkk bakkanam ci hôpital Aristide Le Dantec, hôpital Aristide Le Dantec, ndaxte ñoom nag autopsie ba dafa révélé ne hyperglycémie moo ko rey, maanaam mort naturelle la ginnaaw ab feebar bu mu yoroon. Famille am nag ñoom jàpp nañ ne loolu du dëgg benn yoon, ndaxte dañoo njort ni police boobee nga xamante ne fa lañ ko yóbbu woon, di police waxinam ni Nimzatt bi nga xamante ne moo nekk Géejawaay, dañ ko fa doon mettital wala ñu ko fay dóor ba tax mu mujjee faatu, ndax ba muy dem jour boobu dara jotu ko woon, il était bien important. Loolu la famille am wax. Nee nañ nag ñoom fi mu toll nii dañuy demander ab contre expertise boo xamante ne mooy defaraat autopsie bi. Jabaram sax si noonu nag la ñëwee Sénégal démb ci dimanche bi, ànd ki nga xamante ne mooy doomam bu ndaw bu mujjee am, nga xamante ne 9 weer dong la am. Jabar ji nag bu ñëwee mu jubalul fenn fu dul hôpital Aristide Le Dantec ngir taxaw temm ñu defaraat autopsie boobu nga xamante ne moom lañ ne jëkkëram hyperglycémie moo ko rey. Moom nag gëmul loolu benn yoon, malgré naqar ak tiis bi mu àndal, taxaw na pour tamit xam dëgg gi fan la féetee. Ci lay demandé nag beneen autopsie.
Pour ñu mën a leeral mbir yi. Ñu jàll ci wax ci mbirum people ak kii nga xamante ne mooy Omar Pène. Omar Pène nag, ku ko xam-xam digganteem ak Thione Seck. Moom nag ci Institut français bi nga xamante ne dafa doon def prestation week-end bi ñu génn, journal Le Quotidien ñoo ko bind. Moom nag mi ngi xam ne dina rendre hommage Thione Seck ci ab album boo xamante ne daf ko koy duppee, tuddee ko Thione. Ci biir album boobu neen day feddali kóllëre ak sincérité bi nga xamante ne moo doxoon ci diggante ñaari woykat yi, muy moom Omar Pène ak Thione Seck. Nee na album bi sax Thione lay tudd, titre bi nga xamante ne moom la koy dëjee tamit Thione la. Jot na ko joué sax ca dimanche ba foofu noonu ci Institut français bi nga xamante ne fa la defee annonce bi. Public bi apprécié ko lool, ñu ngi koy xaarandi ak yàkkamti bu bëree bëri. Li lañ leen andi woon tey seen jotaay xibaar bi nga xamante ne mooy C'est à la une, di leen jox dig daje beneen bés, beneen numéro ak yeneen xibaar. Jërë ngeen jëf.